Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi la ñu ko fas yéene doore mooy nag pacte ba dox ca diggante Sénégal ak ña nga xamante ni si ñooy waa Maroc. Pacte boobee nag, nee naa leen la mu wund mooy daal di jël bépp prisonnier bu nga xamante ni si ni nationalité sénégalaise nga nekk fële ca Maroc, nga daal di ñëw fii ci réew mi, daal di fay purger sa peine. Maanaam daal échange la ñu daal di def, prisonnier yeneen Maroc te nekk ay sénégalais, ñu andi leen Sénégal ci prison yi. Waaye it nag prisonnier yi nga xamante ni si ay marocain lañ te nekk fii Sénégal, ñu jël leen yóbbu leen Maroc. Ku ne nag daal di jege sa ay mbokk, ba tax na nag ku ne daal di mën a purger sa peine ca la nga xamante ni si mooy sa dëkk. Ginnaaw loolee nag daal dee nañu xool la nga xamante ni si ni nag mooy yëf ya. Gis nañ nag 300 sénégalais yu nga xamante ni si ñu ngay croupir, maanaam nag 300 sénégalais yu nga xamante ni si ñu nga sa prison yu Maroc yooyee. Ba tax na nag dañ leen a fas yéene jël andi leen ci réew mi ngir nag ñu daal di jege seeni ay mbokk, daal di mën a purger seen peine fii ci réew mi ba daal di jeexal, ngir mën a amaat li nga xamante ni si mooy insertion sociale. Waaye it ñu gën a mën a am la nga xamante ni si mooy jege seeni mbokk. Ba tax na sax ca loolee kii di Boubacar Seye moom mooy bokk ca Horizon Sans Frontières nag nee na yëf yi dañ ko war a gën a yaatal, maanaam nag diggante Sénégal ak Maroc nii ñu def, war nañoo def Sénégal daal di koy def digganteem ak beneen pays. Ba tax na nag bépp prisonnier bu nga xamante ne si yaa ngi fii ci réew mi te yow mi amoon nationalité sénégalais, ñu yóbbu la sa réew. Waaye it bépp prisonnier bu nga xamante ne si yaa ngi ci àll bi te sénégalais nga, ñu daal di lay indi ci réew mi. Ba tey sax nag ci ay xibaar, xët bu njëkk las ba dina ko ñëw ca la nga xamante ne si mooy wàllum suspension de la bourse familiale yooyu nga xamante ne si di nag gaa yaa ngi koy wax. Nee nañ nag plus de 500 familles dans le désarroi. Fi mu ne ni ñoom ñëpp a daal di jàq, ndax kat nag ab rumeur buy daal di circuler rek, kenn xamagul nag dëgg lam du dëgg, c'est fondé ou pas. Mais daal fi mu ne ni ñoom ñooñu ñëpp nag daal dinañu jël seeni ay loxo daal di koy teg ci seeni bopp, ndax 500 familles yooyee lu ci ëpp ay góorgóorlu leen, te ñoom ñooñu nag ca bourse boobee nga xamante ne si moom lañ leen di jox, maanaam daal ab pension bu nga xamante ne si chaque weer rek dañu leen koy daal di bokkal, état moo leen koy bokkal ngir nag ñu daal di ca mën di dimbaliku. Ñoom fi mu ne nii daal dañoo nag daal di jaaxle, ndax kat nag nee nañ loolee bu ñu ko daggee, ñoom ñooñee fan nag la ñu daal di jëm, ndax kat nag seenu doole bariwul te it nag seen loxo jotul seenu ginnaaw. Ba tey sax nag ci ay xibaar wàllum santé publique, ña nga xamante ne si ni nag ñoo yor wàllum santé publique daal ñu ngi xamale que nag plus de 200 enfants ñu ngi leen di recenser chaque at, maanaam nag 200 xale yu nga xamante ni si chaque année dañuy nemmeeku que ni nag dañuy am la nga xamante ni si mooy insuffisance rénale, maanaam daal ay problème rein. Ba tax na nag gars yi jaaxle lool, di jéem a wut nag la nga xamante ni si mooy ak pexe, waay yi nag di sensibiliser ca la nga xamante ni si ni nag mooy ngir moytandiku naka la ñuy def ba am feebar boobee, ñu daal di koy moytandiku. Waaye it nag di teel a dem hôpital ngir mën a nag daal di distinguer la nga xamante ni si mooy feebar soosee, gën koo mën a teel a faj bala nag yëf ya di ëpp loxo. Ba tey sax nag ci ay xibaar, village bu ñu naan Savogne nekk fële ca commune bu Diama, nee nañ daal pont ba nga xamante ni si nag moo fa daal di effondré wu. Pont boobee nag moo doxoon ca diggante dëkk ba ak ca diggante la nga xamante ne si daal mooy école ba xale yi di jàngee. Ba tax na nag fi mu toll nii daal xale yi nag ngir mën a pont ba na mu yàqoo mënuñu caa jaar, ndax nag buñ ca jaaree ñu ngay risqué la nga xamante ni si mooy seenu bakkan. Dañuy def détour plus de 10 kilomètres ngir daal di mën a jàngi. Te it nag pont boobee nee nañ nag wala des fois ñu daal di forcé aw ci, te buñ ca forcé ay risque, ay danger rek nag moo ca ne. Pont ba nag dañuy mëbëx ca digg ba la daal di xar dugg nag ca la nga xamante ni si mooy ndox ma nekk foofee. Ba tax na nag xale yi dañuy mujjee di wéeri, gaaye nag di woote wallu ngir nag ñu daal di leen ca dimbali, ndax kat nag élèves ya la ñuy daal di dox ngir mën a nag jàngi miti na lool. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii di Mansour Faye moomee nag la ñu daal dee téye fële ci AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Moom ancien ministre Mansour Faye moomee nekk nag mag wala rakk ci ki nga xamante ne si ni nag mooy Marème Faye Sall, nekkoon goro Macky Sall. Moom moomee daal dafa jugoon nag jëma, nee na fële Makka la jëmoon Jidda, daal dee awee ko nag fa nga xamante ne si mooy Air France. Waaye daal dafa dem ba fa nga xamante ne si ni nag mooy aéroport international Blaise Diagne, ñu ni kon nag désolé, mënuñ laa bàyyi nga daal dee jàll sur instruction de l'autorité supérieure. Nee na nag, je cite: «J'ai été injustement interdit d'embarquer dans le vol d'Air France à destination de Jeddah via Paris pour aller faire le pèlerinage à la Mecque. À ma connaissance, je ne fais l'objet d'aucune procédure ni d'aucune enquête, encore moins d'une quelconque accusation. Si c'est pour des questions politiques, cette autorité va continuer à souffrir. Je suis et reste debout, droit dans mes bottes.» Maanaam daal moom Mansour Faye nee na daal dafa dem ba foofee noonu nag, nee na amul dara lu nga xamante ni si ñu ngi ko koy toppee ci wàllum procédure, ci wàllum scandale wala ci enquête bu nga xamante ni si dañ koo ubbi, moom moomee mu takk ci wala nag mu daal di cay laala. Kon ana lan moo tax mu war a nag jug nag daal di dem fële ca aéroport ngir war a dem fële ca France, daal di fay jaaree jëm Jidda ngir defi la nga xamante ni si mooy pèlerinage ba ko diineem sant ñu koy nag daal di téye? Nee na nag bu dee ay question politique la daal, gars yi dinañ gën a sonn, ndax moom moomee dafa jub xocc te nag mu ngi daal di taxaw di leen xaar. Ba tey sax ca coowal Mansour Faye loola, ka nga xamante ne si ni nag mooy ex première dame di Marième Faye Sall daa dee nag génnu nag métti lu lool, ndax boobu ba tey moom moomee mu ngi ne woon pat pat.
Taaral. Waaye nag nee na nag lu ëpp daal dee tuuru, la goutte de trop qui a fait déborder le vase. Loole nag la daal dee wax. Nee na daal s'ils peuvent, ils n'ont qu'à nous arrêter tous. Maanaam daal nee na ku mën na def, bu dee rek dañoo mën rek, nañ leen jàppandoo ñoom ñëpp, daal di leen di tëj ci kaso yi, parce que nag lii dafa daal di mujjee métti. Nee na nag ay weer a ngi nii rek ci ginnaaw, yaayam moom Marème Faye Sall nee na la ñu daal dee convoqué woon ca gendarmerie ba. Nee na nag 9 mois wa ngi ni gars yi di seet seen baax seen li nga xamante ne si mooy loxo dugal nañ ko fépp fu nga xamante ne si nii jàpp nañ buñ ko fa dugalee rek preuve dana daal dee am ngir ñu inculquer li nga xamante ne si mooy famille boobu. Waaye nag gisuñu dara, ñuy continuer nag di exiger la nga xamante ne si mooy yooyee preuve, ba tax na ñuy utiliser li nga xamante ne si mooy la force. Nee na nag dañoo bëggoon a humilier rek ka nga xamante ne si mooy rakkam, daal dee koy toroxal, moo tax nag ñu daal dee def lu ni mel. Waaye nag dinañu nag jàmmarloo ak ñoom, lu leen yoon may ñu daal dee jël, lu leen Yàlla may rek nag ñu daal dee jël. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ka nga xamante ne si mooy activiste boobee ñu naan ko nag Ardo Gningue, moom moomee daal jàpp nañ ko nag, daal dee ko yóbbu en garde à vue, ndax kat moom moomee dañu ko woowoon fële ca cybercriminalité la ñu ko woowee woon nag. Après nag la daal di dem wuy ji, waaye laataa muy wuy ji nag daal dina bind ay lettres yónnee ko ña nga xamante ne si ñooy waa ambassade yi, bu ci mel ni ambassade bu ci mel ni Canada, ambassade bu ci mel ni États-Unis ak yeneen ak yeneen yëpp. Moom moomee bindoon na ay lettres daal dee ko fay nag jébbal, ngir kat nag ñu daal dee xam ne rek nag lépp lu nga xam ne dal na ko rek, kii di waa Pastef la wala kii di Ousmane Sonko, ndax kat moomee mu ngi ci jàmm te nag defu fi waxu fi lu nga xamante ne si nii nag war nañ ko fee daal dee jàpp, tey nag saagawul kenn. Loolee nag la daal dee defoon ci post benn réseau social ama, ba tax na nag daal jamono ji déféré nañ ko en garde à vue pour diffamation et discours contraire aux bonnes mœurs. Ba tey sax nag ci ay xibaar, coowal ña nga xamante ne si daal ñooy boulanger ya, ñoom ñooñu di yëngu ca farine ya daal dee fas yéene woon nag amal ay grève 18 ak 19 bi la ñu daal dee dëgmal. Waaye fi mu ne nii daal mu nga mel ni nag ministre du Commerce et de l'Industrie daal dee nag jël la nga xamante ne si mooy seeni ay ñaxtu, daal dee koy def au sérieux, daal dee koy jël nag teg ci taabal ji, daal dee toog ak ñoom, daal dee waxtaan ak ñoom, defal leen, daal dee leen di dalal. Ba jamono ji may wax yéen, lépp lu nga xamante ne si wàllum grève la daal jël nañ ko daal dee teg ci suuf, di xaar nag la nga xamante ne si mooy respect des accords. Nee nañ nag il y a eu un ensemble de mesures qui a été prise par le ministre du Commerce et de l'Industrie, maanaam daal jël nañ ay décisions daal dee fas yéene indi ay coppite. Nee nañ nag vers la réduction significative du prix du sac de farine allant de 10% à 30%, la détaxation des diesels, des levures et un tarif spécial pour l'électricité pour les boulangers du Sénégal. Maanaam daal fi mu ne nii fas yéene nañu indi li nga xamante ne si mooy ay coppite ci wàllum njëgu li nga xamante ne si mooy saaku farine, daañu ko wàññi bu baax a baax, jëlee ko 10% ba 30%. Dinañ ko wàññi li nga xamante ne si nii nag mooy tarif ya ñu doon teg ca la nga xam ne mooy levure yàq yu ni mel, détaxation ya dañu koy nag daal dee wàññi. Waaye it nag la nga xamante ne si daal mooy courant bi pour ña nga xamante ne si ñooy boulanger yi, dañu koy nag daal dee wàññi. Boulanger yi daal dañuy am la nga xamante ne si mooy tarif spécial pour électricité. Ba tax na nag loolee daal dee dal seenu xel lool, daal dee sedd seenu xol, ñu daal dee nag daal dee teg la nga xamante ni si mooy grève ya ca suuf. Nee nañ nag engagement yooyee nag lañ ca jublu wala la mu wundu rek mooy nag ni autorité yi faale nañ képp ku nga xamante ni si yaa ngi ci réew mi nag te yaa ngi ñaxtu, faale nañ la, te it nag daañu taxaw ca la nga xamante ni si moom la askan wi daal dee bëgg. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ña nga xamante ni si nii daal ñooy prévenu ya, ñu ngay risqué nag la nga xamante ni si mooy 21 ans de prison ferme. Loolee nag la ka nga xamante ni si mooy procureur daal di proposé. Procès boobee nag moo doxoon ca li nga xamante ni si mooy immigration clandestine ya. Ministère public ba nag daa dee na jël fi mu ne nii daal à l'encontre des cinq Sénégalais yu nga xamante ni si di daal ñoom ñoo doon organiser yooyee voyage, ba nag am ñu ca ñàkk seenu bakkan. Nee nañ sax nag am na ñi nga xamante ni si mooy ab bébé la boo xam ne 14 mois la daal di am, ñu yeb ko ci ay gaal, ba ñeneen ak ñeneen ñu bari daal di cay ñàkk seenu bakkan. Fi mu ne nii daal 21 ans de prison ferme nag la ñu leen daal bëgg a daan. Loolee la procureur daal di waxagum, ñu daal di xaar la nga xamante ni si nii nag moom la juge di wax. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ñu ñëwaat ca wàllum santé publique. Xët bu njëkk Walf Le Quotidien di xëy nag naan 200 enfants atteints d'insuffisance rénale enregistrés. Maanaam nag chaque année ñu ngay gis lu nga xamante ne si ñooy 200 xale yu daal dee am la nga xamante ne si mooy insuffisance rénale. Waaye it nag ñëw nañ ca la nga xamante ne si mooy mutilation génitale féminine, maanaam daal jigéen ña nga xamante ne si dañu leen di xarafal, mu daal dee nekk li nga xamante ne si mooy ay aada ak i cosaan ci ñenn ci ñi nga xamante ne si ay xeet lañu ci réew mi. Ba tax na nag nee nañ daal la loolee day violer la nga xamante ne si mooy loi, ndax kat nag loi daf koo daal dee tere. Ba tax na nag ñooñee bu ñuy am doom wala nag bu ñuy daal dee jébbale day metti lool ci ñoom nag. Ba tax na ñoom ñooñee Plaisir sexuel sax nag duñu ko daal dee am. Ñoom ñooñu nag ñu di lan lañ ci jublu? Dañ cee jublu nag daal dee protéger ña nga xamante ne si mooy xale yi, pour nag ñu daal dee bañ a dépravé wu. Waaye yi nag nee nañ daal conséquences ya nag moo daal dee gën a luur foofu la nga xamante ne si ni nag mooy avantage ya. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Toboor la daal dee xewee. Ab dépotoir d'ordures daal nag moo daal dee opposé, moo daal dee nag dox ca diggante ña nga xamante ne si ñooy takk der ya ak ña fa daal dee dëkk. Ndax kat nee nañ nag habitants yooyu, maanaam nag ña dëkk ca foofee ñu naan Butulum ca localité bu Toboor, ñoom ñooñu daal ñoo daal dee dund journée bu métti métti ci haute pression. Ndax kat nag dañoo opposé wu ca la nga xamante ne si mooy déversement des ordures dans leur village, maanaam daal mbalit ma nga xamante ne si ñu ngi koy jël di ko rawale, di ko indi ci seenu village, di ko daal dee sotti daal moo leen métti loolu. Ba tax na nag ñu commencé di indi li nga xamante ne si mooy ay confrontation. Naka noonee rek nag nee nañ six pick-up, maanaam daal ay six, juróom benn ay oto yu nga xamante ne si dafa fees del ak ay gendarme yu daal dee kagule wu, ñoo ñëw daal ca biir lii, daal di ko fay sottee ko, daal di leen di intimider, daal di leen di tiital. Kii nag di directeur Lamine Diédhiou, moom moomee sax nag moo ko doon wax. Nee na nag seen cette descente musclée, sur sa page Facebook la ko doon waxee. Nee na six pick-up remplis de gendarmes cagoulés ont investi les lieux, créant un climat de peur et d'intimidation. Loole nag la daal di wax. Ba tey sax nag ci ay xibaar, benn dëkk ñaari gaar nag la daal di xewee. Waa ji daal def lu dul daal di jël la nga xamante ne si mooy moto cag-cagu jàmbur, daal dee koy jaay. Ndax waaja daal dañ ko joxoon nag ab moto bu doon jar 580 000 francs CFA, ngir nag mu daal dee cay daw di verser journalièrement, maanaam daal su dawee saa su xëyee rek nag dafay daal dee verser ka nga xamante ne si mooy borom moto ba. Mu daal dee toog ay fan nag diir verser wala. Waa ji nag daal dee ne ko: "Yow, ana moto bi? Xanaa dafa daal dee dawul?" Mu ne ko: "Moto bi daal dama ko jël daal dee koy def en case, maanaam daal dama am ku ma ko daal dee dénk garantie ngir mu abal ma xaalis ba ma génn ci problème yi ma daal dee nekk." Kookee noonee nag daal dee xaw a jaaxle ci yëf ya, daal dee yëf ya xaw a tey xel, mu daal dee def la nga xamante ne si ni nag mooy ab l'enquête. Ca la daal dee xam ni que nag waaja dafa daal dee jël yëf ya, daal dee koy jaay à 260 000 francs, maanaam daal moto jàmbur la jël daal dee koy jaay à 260 000 francs. Ñu ni nag 260 000 francs yooyu lan moo tax sax lu mu ko doon doyee? Ñu ni daal moom financé ak mariage am moo ko ca dugal. Ma ni ko financé mariage am daal moo tax mu daal dee jaay yëfu jàmbur ngir nag daal dee ko cay def. Moom sax nag fi mu ne nii daal yoon teg na ko loxo, naam nag ñu nga koy réclamer ak reliquat. Nee na daal fi mu ne joxagum na ko 200 000 francs, tey nag dina ko fay lépp ba mu daal dee mat. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. Nu ngeen def? Bàyyi yéen a ngi ci jàmm? Naka koor gi? Bàyyi yéen a ngi ci kawam wala koor gi moo ne ci kawam? Mbaa yéen a ngi woor ak sise sise yi? Wax leen rek léegi mu jeex incha Allah. Koor moom bu 10 fan yi xasee ba jàll rek, la ca daal dee des macha Allah bariwul. Ay ca mu ngi noonu, yal nañ Yàlla suturaal ba ñu mën ko di continuer, Yàlla may ñu wér gu yaram gu ñu koy defee. Mu ngi noonu. Jaajëfal naa leen de, maa ngi seen commentaire yéen ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal, di leen béggee bu baax a baax. Kevin, nuyu naa la bu baax a baax. Borom professeur, nuyu naa la bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kulim juma. Tey nag fait divers bi ma leen indil, chantage et extorsion la, maanaam daal ab benn waay, yëf ya nag mu nga xewee ca biir Dakar, ca banlieue dakaroise bi la yëf ya xewee. Ku ñu naan MH Lam mooy waa ji ci jamam, moo ñëw ne moom ab Mbàkke Mbàkke la. Nekkee daal waa ji ab charlatan la, ne moom daal xalif bi fi bàyyeekoo, maanaam xalif bi fi jógee mooy maamam. Moom daal dafa dem ca ka nga xamante ne si mooy ab commerçante la. Commerçante bi nag dafa dund lu metti, dafa sëy, jëkkër ji gaañu, mu sëyaat, jëkkër ji gaañu. Mu ñëw gëmloo commerçante bi que ni ko yow mii lii la dal ay mbiru rab la, te dama lay faj, te soo wéree dama lay daal di takk lu neex. Waaw, loolu la ko wax. Bi mu ko waxee loolu, ndeysaan, xam nga jigéen rek, commerçante la, namul dara macha Allah, mais xam nga jigéen rek ñoom fi mu ne nii moom macha Allah dañuy bëgg di am borom kër, di nekk ci buum. Mu ngi noonu daal. Ba tax na daal fi mu ne nii moom lañ ko doon tuumaal naan ko waaw da nga ay gaaf wala lii wala laa, bëgg na teggi tuuma. Naka noonee mu dugg ci waa ji, ñu commencé di génn ñoom ñaar, mu koy faj. Ma fàttali leen, ndaw si am na doom bu am 20 ans wala lu ko ëpp sax nag. Ñu commencé di génn. Bi ñu commencé di génn, waa ji sëriñ bi si jëmam di ko laaj li nga xamante ne si mooy ay vidéo, ay partie intime am, naan ko wan ma ko. Ndaw si di ko ko wan, di ko vidéo, di ko ko wan. Noonu lañ ko doon defee, wan ma mu wan ko, vidéol ma mu vidéol ko, envoyé ko ko. Ba tax na ba yëf ya daa dee amee daal, waaj a jël yëpp dajale tee, commencé nag di ko chantage, naan ko nag jox ma nangam, jox ma sàngam, baa ma publier vidéo yi. Ñu wax jëm ko jëm su waaj na ko danga may jox baa ma publier. Ndaw si def caaxaan, waa ji def dëgg, créer ab groupe WhatsApp, dugal ci mbokki femme bi yëpp yi mu xam, mu dugal leen ci, jël doom ja am 20 ans wala lu ko ëpp, dugal ca biir groupe ba.
Xam nga loolu gàcce la tey jii ni sa doom di gis li nga xamante ne si mooy say intimité. Ba tax na ndaw si tiit, xam ni kii dof la, mën na fa dugal affaire yi. Mu daal di jël lam koy laaj, mu koy jox, mu cay abusé nag. Waa ji di ko laaj ay xaalis, di ko laaj ay parfum yu cher, di ko laaj ay yére yu cher. Ndaw si di yëkkati di jox, mais waa ji jamais. Xam nga éternel insatisfait, boo xësee cupide cupide nga, boo baadoo la wee baadoo la nga. Waa ji di gën di laaj, waa ji di gën di laaj, di gën di laaj. Ndaw si nag ndeysaan sonn rek nag, waaxu ba ca commissariat bu Yëmbal rek, déposé fa plainte am, parce que boobu sonn na, boobu joxe na ba mënatul, te xam na ne que kii menace yi du mës a arrêté, nii lay continuer ak moom di ko menacer. Lu mu am jox ko, lu mu am mu def ci. Bi mu demee foofu nag, ñooñu tamit ànd ak dal, ne ko nag da ngay ànd ak dal, ñu jëm ko piéger. Bi ñu nee nag ñu jëm ko piéger, ci la ñu ko ne nag voilà, da ngay kii daal, da ngay woo waa ji, nga ne ko na ñëw jël si 100 000 bi mu la mujjee laaj, ngeen joxante rendez-vous ci benn bërëb. Naka noonee ndaw si woo waa ji ne ko nañu tase, bu ñu tasee ci benn rond point ma jox la 100 000 bi nga xamante ne si moom nga ma mujjee laaj. Waa ji ne ko waaw, cupidité, mais yow mënoon nga xam ne ko mënoon nga ne ko nañ tase sa kër wala feneen sax, mais xalaatu loolu sax, 100 000 yi ma laaj, yi ma la laaj daal, jox ma ko, te noo ma ko joxee baax na. Ndeysaan ñu dem tase ci rond point bi. Bi ñu tasee ci rond point bi, ndeke nag gendarmerie la femme bi àndal. Bi ñu ñëwee foofu, ci lañ ko nag daal di saisir. Heureusement waa ji jotu la publier dara, jotagul a publier dara dara ci vidéo yooyee. Dinañ mën a nangu vidéo yi, dinañ mën a supprimer vidéo yi, nangu téléphone waa ji, mën a supprimer vidéo yi ngir éviter yenn drame yi. Ba tey waa ji fi ne bañ ko yóbboo nag, placé ko sous mandat de dépôt, mu ne waaw, moom dëgg la, moo jël li nga xamante ne si ni nag mooy vidéo yi. Tey nag moo menacé ndaw si, mais moom xaalis bu bare bi yëpp ndaw si naan lekkal na ko, lekkalu ko. Yow buñ la nee waxal looy wax, buñ la nee waxal looy wax, yow tamit yaa xayte mu laa naaj ci Yàlla suñu borom. Ba tax na daal ba yëpp yëpp amee fi mu ne nii daal, fi mu ne moom yëf yaa nga ca loxol yoon, enquête baa ngay gën di wéyandi. Mais sama gars yi, yeewu leen, naaj na. Man dama wax ba sonn ngir Yàlla war a sole xale yi, bàyyi leen li nga xamante ne si mooy vidéo yi ngeen di envoyé. Ma sama laak mag mu am doom bu am 20 ans ak yéen tamit nag, sama gars yi, ñu bàyyi ko xel nag. Bëgg sëy jarul yenn yi, bëgg faju jarul yenn yi. Dëgg la, mën na am mu am lu nekk ci yow ba tax na nga suul say jëkkër, loolu mën na am, mën na am it sax ndogalu Yàlla kese la. Mais bu fekkente ni tamit dara la, ba ñu ma ku la faj, ba ñu ma nga wut ñaan, ba ñu ma nga wut wàllu, mais nag nga xool ni nga koy wutee, soxna si, yow tamit du nii, n'est-ce pas? Ba tax na daal li ma leen di wax mooy ngeen yeewu balaa naaj, surtout nag ñi nga xamante ne si dañu mën usurpation de faux, faux et usage de faux. Loolu la ñuy def, utiliser identité jàmbur, ñëw waaw man Mbàkke Mbàkke laa, wala man waaw fële laa bokk, tarixa bi laa bokk, man sama maam lu mu mës a wax am na lii laa lale, nga ne waajaangi. Boo nee waajaangi rek, fi mu toll nii nag dalay rendi ñaree, jël say yëf lay def fi mu ne nii, jël sa confiance, fexe ba nga wóolu ko, fexe ba nga wóolu ko, di la wan lu baax, di la wan ay miracle, te miracle yam lay wan amaana da ko gëstu ci yow, nga naan waa ji xam na ma de, waa ji ba ma fanaanoo gis na ma de, daf ma gi. Non, moytu leen, faites très attention, réveillez-vous. Y a des choses yu nga xamante ne si logique na, am na lu logiqueul, am na ñu Yàlla may, am na ñu Yàlla baaxal, mais du ñëpp. Lu ci ëpp ay charlatan lañ. Charlatan maanaam sa alal moo leen intéressé. Bàyyi leen xel loolu bu baax a baax, n'est-ce pas? Yéen bu ngeen amee li nga xamante ne si mooy commentaire bu ngeen ci def, bàyyi leen ma ko ci commentaire yi. Mu ngi noonu daal. En tout cas affaire bi nekk lu doy waar, lu nga xamante ne si ci biir banlieue dakaroise bi la daatee xewee. Ndaw si waa ji ñëw na, lii jox ma, mu jox ma, wan ma, mu wan ma, ba lii nii daal dee ko ciy dal. Faites très attention famille, je veux dire Sénégal aussi tamit, ñu bàyyi ku ci sa jëkkër gaañu rek ñu gaafal la, di la indil ay complexe ba mu lay dugal ci yenn gilaawaale yi. Nañ bàyyi loolu aussi tamit, ay ndogalu Yàlla la, te ku ne sa destin ngay dund. Ala kuli al, bu Yàlla ne di nga suul ay jëkkër, di nga ko suul. Bu Yàlla ne sa jëkkër lay suul, da nga koy suul. Ba tax na loolu du gaaf, loolu ay mbiru Yàlla la, n'est-ce pas? Rab nag mën na am, peut-être am na, am na ñu ne nag rab amul, jinne moo am ak yooyu noonu yëpp. Ba tax na daal fi mu ne nii, ku ciy faju, jëlal sa propre initiative, nga dem ci ku Yàlla baaxal, ku ñëpp xam ci diineem, ci ragal Yàllaam, ci gëm-gëmam, nga dem mu wallu la bu lay wallu. Waaye bu leen ma toppal charlatan yi, mën naa lii, mën naa lee, wala apprenti sëriñ ñi nga xam ne dañuy dem ci sëriñ mu jox leen ñu ñëw indil la. Faites très attention, seen xaalis moo leen ñor. Surtout ku la naan envoyé ma vidéo wala envoyé ma photo, solo lu oyof sax bu ko nangu. Surtout bu dee da nga njaboot nag, sóoraaleel sa njaboot, sóoraale leen de. Gars yi fi mu ne nii dañoo doy waar, te yow sax mën nga jum nga publier ko, on sait jamais. Mën nga jum si yow sa jëm rek nga publier ko. Kon faites très attention, téléphone avancé na, technologie avancé na.
Téléphone avancé na, technologie avancé na. Bu njëkk appel vidéo sax kenn mënu ko woon capture d'écran wala nga ak ay enregistré, mais léegi ak technologie fi mu toll da ngay enregistré li nga xamante ne si nii sax mooy nu mu tudd sax appel vidéo yi. Kon bàyyi leen xel bu baax a baax, ngeen moytu bu baax a baax. Képp ku leen di laaj loolu rek, c'est parce que am na lu mu bëgg ci suuf. Ñaaw leen njort, nage leen, mu ngi noonu, muy góor muy jigéen, ah, parce que am na góor ñu ko def aussi tamit. Ba tax na daal man loolu laa amoon ci lu may wax. Yéen bu ngeen amee lu ngeen di commenter, ngeen commenter ko. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, di leen ñaanal ak kenn dalu jàmm, jox leen dig daje ba suba incha Allah, mais restez connectés pour la suite de nos programmes. Ay ca ba suba incha Allah.